Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Rahmatullah. Ginnaaw bañ leen nuyoo, mbokki Xidmatul Xadim, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp teew ci jotaay bi, bàyyiwuñ kenn. Fas yéene jàll li nga xam ne mooy communication bi nga xam ne financé nañ ko ren caat mi ñu nekk, muy 347 000 francs. Bi ci njëkk moo di 150 000 francs. Beneen bi ci des muy régulateur bi nga xam ne mook rajo yi ñu ànd doon 30 000. Soo ko boolee muy 180 000. Communication woote mooy yi nga xamante ne ni Xidma saa boo amee programme ëpp léegi loo xam ne waa Xidma war nañ koo yëg, mi ngi toll 77 000. Beneen bi si des moo di drapeau yi nga xamante ni moom la ñu takk nii sama ginnaaw ak yeneen yi nga xam ne ñoom la àndal, mi ngi toll ci 90 000. Seen total soo ko boolee moo lay jox 347 000 francs. Rajo yi nga xam te ni ci la ñuy àddoo nii, képp koo xam ne ni ay nga réunion générale jël ko, da nga ci joxe 1000 francs. 1000 francs yooyu nag, ñi ko jot a jël, biñ ko boolee mi ngi doon 11 000 francs. 11 000 yooyu nag mi ngi financé nañ ci 4000 francs, mu des 7000 francs ci compte bi. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii moom la financé communication ci at mii di 2020 2021. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.